Fatou Kiné, dañuy dem fële ca Turquie, wax ci élection présidentielle ak législative yi ñu nar a boole amal ko 14 ci weeru mai.
Ma ngoog, njiitu réew moom moo ko xamle, muy Recep Tayyip Erdogan, ndax nee na nag wote yooyu li waral dak ñu boole leen, waaye it li waral ñu def ko ci waxtu woowu rek moo di ne examen foofa la ñuy sóor. Moom mii di Recep Tayyip Erdogan, ci fàttali, jàpp nañ nag ni yàgg na lool ci wàllu politique foofee ca réew ma, ndax ci atum 2003 xam ngeen ne nekkoon na njiitu jëwriñ foofu. Gannaaw bi nag mu soppi charte réew ma, loolu sax nag moo ko mayoon mu nekk njiitu réew foofee ca Turquie. Dana am nag 69 at nee ñu ci weer woowu ñu dëgmal, muy weer wi nga xamante ne ci la ñu war a amal kon wote yooyu. Moom moomee di Erdogan nag fas yéene sampaat ndëndëm ngir jiite ko kujjeeg politique yi foofa ca Turquie. Ñoom dañu wax ni dañuy daal di booloo am nag li ñu duppee candidature unique, candidat unique, maanaam mu teewal leen. Loolu yëpp nag ñu ne war nañ koo gaaw a def balaa ñu yegg ca campagne ba, ndax campagne ba dana nekk 60 fan gannaaw wote ya, maanaam 10 fan ci weeru mars. Gannaaw foofu ñu wutali Dar es Salaam. Dar es Salaam nag ma nga fële ca Tanzanie. Foofe nag lañu fa seetlu, soxna Naata, mooy tey dafa am ay kaña yoo xamante ne nii nag tey daal dafa mel ni dañu leen rek booy xool, xaw ma tàggat lañ ko mën a wax, xaw ma daal lu ñu leen def ba lu jëm ci jàngoro jooju di tuberculose, di sëkkat su tar si, ñoom dañ koy daal di mën a xam, ràññee ko, rawatina ci doomu aadama yi am jàngoroy VIH. Projet ba nag ñu ngi ko duppee APOPO, benn ONG bu fekk baax ci Belgique moom moo ko fa daal di indi ci atum 2008. Liggéey nañ ci nag ba tey jii ña ngi ciy def ay jéego yi am solo, ndax 21 ci centre nag boo seetloo kaña yooyu ña nga fay def boobepp liggéey. Nee nañ daal boo xoolee ñoom buñ jëlee doomu aadama, xëy na mën-mën bu ñu def ngir mën a xam jàngoro tuberculose, jaarale ko ci ay test, jaarale ko ci ay laboratoire, ñoom booy xool 95 dañ caa gaaw, ndax xeetu fóon boobu nga xamante ne dañu koy fóon ba mën koo ràññee. Ñu wutali fële ca Amérique. Amérique nag am na faat bakkan yu metti yu fa amoon ci njeexitalu ay bis bi. Ca Californie la waajooju def nag njombe la, nee nañ faat nañu ko ndax dàqante bu metti la diggam ak takk der ya. Yëf ya nag ma nga ki ko xamle nag moom mooy njiital police bu Los Angeles di shérif Robert Luna, ndax nee na waajooju daal ab fetal la yoroon, dikk rek nag daal di dem foofee ca Californie, am dëkk bu mu ca dem nag daal di tiire ba toll ci 10 doomu aadama ñàkk ca seen bakkan, yeneen 10 jëlee ca ay gaañu gaañu. Waaye du caagante ne police moo ko rey, ndax ba ñu demee di ko dàqe dafa daw ba ca camion bu weex bu mu nekkoon foofee nag la ne saraax daal di dóor boppam bal faatu. États-Unis ba tey fa la ñuy des, jeexalee nag ak lu yees li ñu nemmeeku ci document yi ñu gis nag mu soxal njiitu réew ma di Joe Biden. Justice nag bu Amérique am na leneen lu mu gisati. Xam ngeen ni bari na lool lu ñuy lëñbatu ci ay njiitu réew, muy ay document confidentiel bu ñu ko mënee tuddee noonu. Ñu gis ko nag ci benn résidence familiale bu Joe Biden. Loolu nag mu am lu mu dëxëñ lu bari loo xamante ni tax na ba ñu samp laaj ndax du ko indil gàllankoor moom Joe Biden mi nam ma toogaat ca réew ma. Ndax xam ngeen ni foofee ca États-Unis nag dafa am ab coppite bu ñu fa amal. Loi la ci atum 1978 lañ ko defoon. Loi boobu dafa wax ni képp kuy président wala ngay vice président foofee ca Amérique nag, lu jëm ci say email ak lettre, muy maanaam bataaxal yi ngay liggéey ak yépp nag, donc ko war a jébbal archive nationale. Moo waral lu ca bari, soxna Naata, ñu koy xam ci ñoom, muy njiitu réew yi ak vice président ya.
Merci beaucoup Fatou Kiné ci.